Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin walxaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ñu ngi nuyu di ziyaara waa Fathul Akbar yëpp, di leen ndokkeel. Ñu ngi baalu àq beneen yoon ci li ngeen ñu déggul ci subaak léegi, waaye nekkoon ci ay ite. Ñu ngi rafetlu yi tamit kër gi ak ni ngeen ko taxawoo. Dëgg-dëgg rafet na te dëgg-dëgg def ngeen ite. Mboolem ñi fi jaar ci subaak léegi dégg nañ tontu yi. Li ñuy wax rek, lii dafay feeñal ne rek li ma waxoon ci suba, ñëpp xam-xam itteel na leen. Nit ñi ñëw nañ ci laaj bu njëkk bi, ñëw nañ ci laajam ñaareel bi. Tontu yi yëpp dégg nañ leen, ñu ngi koy rafetlu. Daanaka ñi ëpp ci nit ñi ñëpp matal nañ li nga xam ne moom lañ fi laajoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci loolu, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Laaj bu njëkk bi moo doon mbooloo moo xam ne dañoo tiimal wasifatu. Mbooloo mi yëpp tiim lañ def ba mu des kenn, ndax nit bu amee ngant pour mun a jàppkat, bu tiimee mun naa wasifa, waaye nag du jàng jawharatul kamal. Ñu ne mbooloo mi yëpp dañoo tiim lu duhut kenn, buñ yegsee ci seen wasifa ba fi jawharatul kamal bi, luy doon seen xatte? Ndax ñoom ñëpp dañuy jàng jawharatul kamal bi wala nan la ñuy def? Loolu moo doon laaj bu njëkk bi. Texte bi dafa wax ne: wa su'ila an jamaatin tayammamu lil wasifati illa wahid, hal huwa yaqra'u al jawharata am la? Fa ajaaba bi annahu yaqra'u al jawharata sirran aw jahran wa hum yaqra'una al ibdala. Lii mooy tontu bi. Mu ne bañ laajee ne mbooloo moo xamante ne dañoo tiimal wasifa lu duhul kenn, buñ yegsee ci jawharatul kamal bi, ñoom luy doon seen xatte? Ndax moom rek mooy jàng jawharatul kamal bi wala ñoom mbooloo mi yëpp dañ koy jàng? Mu ne moom mooy jàng jawharatul kamal bi ci gi yelu, dafay yelu, bu ko neexee it mu biral ko. Mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo tiimoon te nga xam ne seen atte mënul jàng jawharatul kamal, su boobaa wa yaqra'una al ibdal, ñu jàng ibdal bi. Ibdal bi mooy lan? Mooy dañuy jàng, kenn ku ci nekk ci ñoom jàng 20 peru salaatul fatihi. Bu ko defee ki nga xam ne moo yor njàppali, bu daanelee moom mu tëj, bu ko defee mu yóbbaale ñi nga xam ne ñoom ñooy mbooloo mi. Dégg nañ mbooleem sang yi niñ ko tontoo, waaye lii mooy ijaaba bi saxiix bi. Mbooloo daal buñ tiimee ñoom ñëpp nekk ci wasifa lu duhul kenn, ñu ne kenn kooku buñ yëgsee ci jawharatul kamal, moom rek mooy jàng jawharatul kamal, ñoom ñëpp dañuy remplacer 20 peru salaatul fatihi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal ci laaj boobu nga xam ne daanaka ñëpp trouvé nañ ko. Am na ñu wax ne maanaam ndax kenn kooku rek mënut leen yóbbuwaale ñoom ñëpp, waaye lii moom mooy atte bi nga xam ne mooy atte bu wér bi. Kii mooy jàng jawharatul kamal bi ci yellu, ñii ñu ne bu ko neexee mu biral ko sax, continuer comme ci xaal bi ñu doon jàngee. Ñi ci des ñëpp dañuy noppi, bu ñu yegsee si jawharatul kamal ñu jàng ibdaal bi. Ibdaal bi mooy lan? Mooy 20 peru salaatul fatihi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaareel laaj bi moo doon ki nga xam ne dañ ko raw ci wasifa, mu fekk nit ñi ci digg wasifa bi, fu wasifa ba jeexee nan lay def? Wa su'ila aydan an rajulin masbuqin kaana fi xalqati alwasifa, kayfa yaf'alu ba'da tamaami alwasifa? Fa ajaaba bi annahu yastaqbilu alqiblata hiina izin li annahu faariqu aljamaati. Lii mooy tontu. Mu ne waa ji nga xam ne dañ ko raw ci biir wasifa, moo xam fu mu fekk mbooloo mi ca wasifa ba, ñu ne al wasifatu kasalaati, wasifa daal comme julli la, loo fekkee moom nga fekkee, lu la faat danga koy fay. Bu fekkee da ngaa fekk nit ñi ñu def astaghfirullah azimu alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba jeexal, bu nekk ci laa ilaha illallah, da ngay xool per ba nga xamante ne moom nga leen fekk. Su ko defee per ba nga leen fekk nag, ñoom ñu koy wax, per boobu doo ko ci compter. Da ngay bàyyi ba ñu reprendre at beneen baat, nga commencé ndoo ak ñoom baat boobu. Su boobaa su wasifa ba jeexee, nga xool la nga la la faatoon nga fay ko. Loolu ñu ëpp ci mbokk yi indi nañ ko. Bu fekkee da nga leen fekk ci digg salaatul fatihi, ñu ngi naan sabaqa naasiril xaq bil xaq, yow per boobu bokkul ci yow.
Per boobu da nga koy bàyyi bañ daaneel salaatul fatihi bi, suñuy commencé waat di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nga doog a jàpp per boobu nga commencé. Boo wasifa ak ñoom boo wasifa ba jeex, nga xool ci per ba nga leen fekkoon lala faatoon nga fay ko. Bu fekkee ci jawharatul kamal nga leen fekk it kazalika, buñ demee booy tëj yow doo tëj. Soo dégloo ba ñoom ñu tëj seen wasifa ba pare, yow nga wuññeeku. Atte bi foofu nag nan la? Ñu ne bu nit ñi demee ba daaneel wasifa bi ba nga xam ne pare nañ ba tëj, bu fekkee yow da nga toogoon ci mbalaan bi si parti boo xam ne jubluwoo penku, ñu ne da ngay wëlbateku nga jublu penku bi, ndax yow kat teqale ko nga ak mbooloo mi. Léegi sax xukkum ak bopp ngay def, da ngay mottali sa wasifa. Léegi bu fekkee da ngaa jublu woon fu dul penku bi, comme ni ñuy wëree mbalaan bi noonu, da ngay wëlbateku nga jublu penku bi, nga yëggali la nga xamante ne moom lañ la rawee woon. Ni ngi leen di dabee mooy boo ñëwee fekk mbooloo mi toog, Seex Ndeene Senghor wax na ko sànq, da ngay dugal sa yéene, da ngay yéene rek jàng fatihatul kitab, nga dem fekk leen fa nga leen fekk. Su wasifa ba jeexee, su ko defee nga yëggali li desoon, soo paree nga doog a tëj sa wasifa. Maa ngi dégg Seex Ndeene di wax sànq ne doo tëj. Aha kay, boo wasifa bu sa wasifa jeex, bu ko defee yow da ngay tëj sa wasifa comme ni ko ñëpp di tëjee. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel ci laaj yu am solo yooyu, di leen ziyaara bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما. عليك صلاة الله ثم سلامه قوي رجاء بلا وتسليم.